Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, ñu leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné, ñuy wéy di leen jox xibaar yi wér te wóor. Xibaar yi ci gàttal, ñu dooree ko ci population bi yeewoo foofa ca diwaanu Medina Diatbé. Ñoom ñooñu kat daal di mer ba futtu. Li ko waral du leen rek lu dul gannaaw teg loxo gu ñu teg loxo kii di docteur Babacar Niang, nekk directeur clinique bu Suma Assistance. Ñoom ñooñu kat daanaka yëkkati nañ seen kàddu. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Fall di seen porte parole, nee na la ñu bëgg fu mu ne nii du leen rek ñu dul lu dul ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee, ndax daal gis nañ ne kii di docteur Babacar Niang nekk na koo xamante ni nit ku diiñ la, te daf leen waxoon ne day dem rek foofa ca diwaanu Ndakaaru Njaay daal di wuyu ji ngir ay enquêtes yu ñu koy defal. Waaye daal boobu ba léegi ca lañ ko teg loxo, ba tax na ñoom la ñuy réclamer du leen lu dul nañ ko bàyyi ci na mu gën a gaawee, ndax moom kat nekk na koo xamante ni nit ku diiñ diiñ la, rawatina nag foofu lañ ko accueillir ci diwaan bu ñuy wax Aram. Ba tax na moom docteur Babacar Niang moomu foofa ca Aram dafa daan dem rek 3 semaines bu nekk rek mu daal di fay dem di leen defal ay consultation. Kon nag waa dëkk ba yépp ña ngay tàllal seen loxo rek di wax ni nañ ko bàyyi, ndax fu mu ne nii ña ko jàpp kat dañuy mettre en danger bu baax a baax nit ñi nga xamante ni ña ngi fay yeewoo. Seen dund fu mu ne nii ñu ngi ko mettre en danger, ndax moom docteur bi da daan dem foofa ca Aram di leen defal ay consultation, waaye boobu ba léegi kenn gisatu ko ndax yoon da koo teg loxo. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.